Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi xaqa xamdin, xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafiu almazid, xaqa xamdin muqirrun bilcajzi waltain walistiqaarati ila Allahi tabaraka wa taala. Wala xawla wala quwata illa billahi alaliyi alazim. Yaa himmata cheikh ahdari lana bi hada almaqdari waltati fi bi nadratin taati lana bi zafar. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di wax ni ñu dikkaat ak yéen ci suñu darsu ñu defee ëttub xam-xam, ñu xandoon ak yéen suñu téeri Ruuxul Adab. Di wax nag ñu ngi leen jéggalu, di leen baal, di leen balu àq ci feetu islam bi nga xam ni génn nuñ ko. Di wax ni yal nañu Yàlla boole baax ñun ñëpp, yal nañ ko teewe ay déwén yu déwén, Yàlla may ñu tawfiix, may ñu suñ mboolem cokteef, may ñu mu fekkaa ñu demee ci ay maratib yu kawe. Yàlla mën na loolu yëpp, yal nañ ko Yàlla defal, may ñu jàmm ak tawfiix fuñ mën a nekk. Di ñaanal jullit yëpp, yal na Yàlla bennle xol yi, bennle maqsad yi lépp, ndax loolu rekk ci am solo. Fekk xol yi ñi ngi nekk benn rek, duñ am benn xiiro, duñ am benn ŋaayo. Mais uteeg jëf yi moom mëntu ñàkk, ndax ak yokkute la. Comme li waykat bi wax rek, di wax ni ibaratuna satta wal maanaahu wahidun wa kullun ila dhaka al kamali yasiru. Ni dégg-déggee nii ñoom ñoo wuutee rek ak firi yi, mais liñ bëgg yëpp benn la, mooy Yàlla rek liñ bëgg ñu ñëpp. Waaw, ñi ñi sonn yëpp, ku nekk di kërti kërti, Yàlla rek la bëgg. Ku nekk rek yoon bi nga nekk am nga ci njort tamit ni Yàlla foofu la nekk, te Yàlla dana fay jaam bi ci njortaam ci loola. Yal na Yàlla dëppale boppam ñëpp, ku nekk yoon bu mu jaar rek, Yàlla yaatu na, Yàlla xatul, Yàlla ngi fépp. Kon ku nekk rek fi mu jublu te nga jublu ci Yàlla, yal na nga taseeg Yàlla foofa. Waaw, te ñu gërëm yoon yëpp, ñu xam ne ni yoon yooyu ci Yàlla la jëm. Yal nañu Yàlla may xol booba. Ñu waroon commencé nag, waroon dalee ci bayti baay boobu nga xam ni wax na ko ni, nee na bi qadri ma tuhibbuhu yunaalu amdaaduhu. Am na ñu ni tunaal, am na ñuy def yunaalu imdaaduhu. Fal qawmu haadha qaalu unfix tarifan taalidan fi talabin ridaau baridin in ashaaru tusab. Bàyyi neen bi qadri ma tuhibbuhu, kem ni nga bëggee sa sëriñ rek, yunaalu lay amee, mu nekk damirul mughaib. Bu fekkee daf ni tunaalu ngay amee, mu nekk damirul muqaatab, mooy ki nga jàkkaarloog. Bu dee nag yunaalu la, ku fi nekkul lay waxal. Bu dee tunaalu, koo jàkkaarloog lay waxal. Moo tax muy wax ni comme ni nga bëggee sa sëriñ rek, noonu ngay amee ay tëbbam. Mu ni fal qawmu, nit ñi de, boroom xam-xam yi, boroom ilmul bashir yi, xaalu wax nañ haza li. Nee na lan mooy kem ni nga bëggee sa sëriñ, noonu ngay xamee ay tëbbam, moom ngay xamee ay mayam. Ndax dañu ni mbëggeel dafa foor. Nit ki lépp loo bëgg rek, yaa ngi dégg de, daf lay dal di jëriñ. Ndax wax nañ ni almaru ma man ahabba, nit ki ak li nga bëgg rek yéenay ànd fool mën a jëm. Moo tax nit ki war nay xam li muy bëgg. Nit ki booy bëgg, danga war a bëgg lu jar a bëgg, ndax mbëggeel dafa foor. Nit ki loo bëgg rek, Yàlla loola lay booleel. Kon yan nañu bu ñu Yàlla nattoo, yaa ngi dégg, ak mbëggeel. Waaw, Yàlla bu demee bu ñuy nattoo ak mbëggeel, yan nañu nattoo ñu bëgg lu jar a bëgg. Kon loolu moom moo gën a am solo. Kon yan nañu bëgg lu jar a bëgg. Waaye nag kem ni nga bëggee loola rek noonu ngay xamee ay tëbbam, mooy ay mayam. Anfiq, na nga dundale nag, tarifan, alal cosaan ji, taalidan, ak alal ju bees ji. Mooy leen mooy sa sëriñ, yaa ngi dégg, del dee koy dundal soo ko mënee, moo xam alal ju bees la yoo xamante ni danga koo liggéey, wala alal joo xam ni cosaan la, wala alal joo donn sax, fi talabin ridaahu, ngir rek sàkku ngërmandem. Baadir, na nga gaaw, in ashaara, ndem junju ña rek, tusib, da nga jub, mooy ngir sàkku ngërmandem rek nag. Waaye na nga gaaw, lépp lum la joxoñal pour nga def ko rek, gaawal la ba def loola. Ngir lan? Bul ko def nag ngir jëmmam, waaye def ko ngir li nga soxla ci moom, mooy Yàlla. Yow da ngaa réeree Yàlla te gis nga ni moom moo la gën a jege Yàlla. Kon yow bul ko def ngir moom, mais def ko ngir Yàlla, ndax Yàlla nga soxla. Waaw, boo demee ba am Yàlla nag, kon ba boobaa moom amutul dara ci, amul dara ci moom, amutoo cër boo xamante ne rek déjà que danga ko wàccee wàcc waayam, jox ko gëddam, ndax moom moo la xamal kuy sa borom. Man allamaka arfan fa huwa mawlaak. Ki la xamal Yàlla, kooku amaan na ga borom xam-xam ñi ni kooku mooy sa borom. Kon wàccee ko wàccuwaay bi nga xamante ni xamoo woon mu xamal la, wàccee ko wàccuwaay boobu. Moo tax mu ni war dina nga gërëm nag cheikh ak sa sëriñ, walaw ab kaaka, donti jooyloo na la. Sa sëriñ ak lum la mën na def, nanga ko gërëm. Lakinahu, li fi nekk de, xad hadaaka, gindi na la, li xayri, jëm ci yiw. Ndax lan? Moom moo la gindi jëm ci lu yiw, ndax bi nga réeree woon moom moo la teg ci siraatul mustaqim. Kon bés bi ñëwee def la lu la naqari, waaye gërëmal loolu, donte ma ngi lay jooyloo. Bi nga daan jàng alquran mu lay dóor di la caw ngay jooy, mais alquran ji rek, wax Yàlla ji rek la bëggoon def ci yow. Moo tax kon sëriñ ak lum la mënta def rek, xamal ni la may na la lu la ëpp, may na la lu ëpp li nga xamante ni def na lu ko ci naqar, te mooy Yàlla. Te Yàlla dara ëppul ko. Ku dem ba may la Yàlla, kooku desewu la dara. Waaw, desewu la dara. Kon kooku mënoo def lenn lu mooy gërëm ko rek. Moo tax ma ne waxaris, na nga xër nag. Bàyyi na wax jooja, mi ngi dugg ci ay ñaxe ak ay waax, ay wax yoo xam ni nasiha la. Wax na ni waxaris, na nga xër, alal awxaati, ci waxtu yi. Ay yu xërsin kumu ci ak xër. Nee na na nga xër ci waxtu juróom yi. Waaw, ndax awwalu ma yuxasabu al Abdu yowma alqiyamati assalaat. Ñu ne li ñuy njëkk xisaab jaam bi yowmal qiyaama mooy julli. Su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Kon war na ñuy wuttu julli, yaa ngi dégg, waxtu juróom yooya. Waasar, na nga wuttindiku, yow jaam bi wala yow taalibe bi, min an tublaa, ba ñu lay nattoo, balaa an naqsin, mooy musibaam wàññeeku. La mooy loola? Mooy ba ñépp xamee la ca mbaax, bés tey rek ñu nga walbatiku nekk di def ay ñaawteef, day jaaxal nit ñi. Mu mel ne kuñ doon sént ci avion, mu jikki ñu sént lu ci saretu mbaam. Waaw, ñépp joxoñ la danga baax, bés ñëw rek nga changé jikko. Mu ni wuttandikul ñu lay nattoo loola, te Yàlla ñu Yàlla musal ci loola. Moo tax mun iza raayta, yow jaam bi, boo gisee nag mazharal jamaali, feeñukaay neex taar, tey nga gis ba neex mu neex torop. Waaw, laa tatqabul bew warda, na nga gërëm mazharal jalaali, feeñukaay jamaal, mooy feeñukaay jalaal, mooy naqar. Bés boo gisee lu neex rek, jàppal ni tamit loolu du sax, war ngay mer. Moo tax góor Yàlla yi bés buñ gisee mbégte rek ak taar rek dañuy tiit, ndax dañuy xam ne naqar moo ci topp. Ñi xam Yàlla yi dëgg, mais gis mbégte kontaan yaakaaroon di jeex, xamal ni naqar moo ci topp. Kon nañ gërëm ndogalu Yàlla, mooy lu neex Yàlla moo ko dogal, lu naqari moo ko dogal. Kon lépp loo xam ni wàcc na ci ñun rek nañ ko def xan na ngërmande ak Yàlla. Ñu wax ni Omar ibn al-Khattab daan na def loola, daan na wax ni man jalaal ak jamaal ñaari warukaay laa ko def rek, ñaari fas la. Bés ba ma yeewoo ba mu ci njëkk gis rek, boobu laay war ba pare nag sant Yàlla. Kon war nañuy sant Yàlla ci dogalu Yàlla yi, ndax Yàlla man ñu ñuy yërëm.
Ndax Yàlla dogal bu mu def rek day natt ab jaam, mu xool ndax dina caalit wala du caalit, ndax dina muñ wala du muñ. Waaw, baax yombul, jaamu Yàlla yombul. Dooni man ab jullit laa rek nga yaakaar ni Yàlla dalay bàyyeeg noona. Yàlla wax ni ci Alxuraan ni bu leen yaakaar ni da ngeen di ni gëm naa rek ma bàyyi leen noonu, waaye danaa leen natt. Yaa ngi dégg de, ay ñàkk yu métti dinaa leen natt, ay feebar dinaa leen natt, ay doom yoo xam ne dañuy dee, waaye képp ku ko muñ rek man maa ngi ànd ak yow. Loolu moo nekkoon suñ darsu tey. Di wax nag ñu ngi jégalu bu baax ci yéex bi ak niñ ko arrêté woon, di wax ngant rek la, di baalu ak ñëpp nag beneen yoon, di leen baal, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.